Sur Maroc.
Mais mi ngi fa woon
Effectivement.
Te pourtant yëgoowuñu, te man mii sax am na ku ma woo ku jege ci consulat bi, ku ma firndeel barki démb
démb.
Dëgg la, mi
ne ma nga fa.
Waaw,
Te pourtant ñu lii nii man ak yoon waxuñu ci.
ngi woon Maroc. Mais moom it non, dëgg la, c'est avéré.
Donc ça veut dire que am nañu ñett fii ñu ko wax te dajewul.
Léegi nag effectivement dekk na Maroc, mais ñëw na aussi.
Waaw.
Voilà.
Ñëw na.
Ban waxtu lañ gise?
Voilà. Te mais Amadou Ba même a raison de l'interpeller. Parce que du siège ba amu am maanaam accès, waaw, dënd nañ ko fa.
Photom ya. Waaw.
Les fonds de campagne de Benno Bokk Yaakaar dërëm génnul.
Téye nañ.
Ñëwagul.
Plateforme yi ñu am ñoom pour seen visibilité, lépp lañ tëjal Amadou Ba.
Au niveau communal, logistique beeg lépp dara ñëwul.
Tout, tout, tout. Amul benn instance su Benno Bokk Yaakaar bu nekk en campagne actuellement nii nii.
Boole ci beneen tey, Ahmed Suzanne Camara mi koy jàppale daa dem siège pour def fa tey conférence de presse am, ñu ne ko ràpp doo dugg.
Ñu génne ko.
Voilà.
Waaw, ak ñu mu ànd.
Donc kon y a déamadouisation de l'APR carrément.
Ah, nouveau mot.
Képp ñi nga gis as tuut muy battre campagne wala dara pour Amadou Ba.
Comme désengorisation bi amoon ci biir Diouf bi
Dese nga, waaw, déamadouisation bi tamit ci biir APR dafa am ñi battre campagne as tuut, seen propre moyen la ñuy jug, donte seeni moyen ndawul ñoom it.
Ah.
Waaw, mais ci biir loolu noonu yëpp, culpabilité de part et d'autre dafa am.
Culpabilité.
De part et d'autre. Xam nga keroog maa ngi doon interpellé fii Marème, ne ko na wax.
Waaw Mariam, waaw.
Na wax.
Fii da nga taxaw nga ne Marième Faye Sall na wax.
Na wax te du wax.
Ba léegi nii.
Du wax.
Non, lu tax nga ne na wax?
Na jug ne Amadou Ba lay jàppale. Man dama jàpp ne moom bokk na ci ñi nga xamante ne ñooy xeex Amadou Ba, te au début de l'affaire moom bokkoon na ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo doon soutenir la candidature de Amadou Ba. Qu'est-ce qui a changé entre temps?
Ah.
Boo xoolee ñi hostile à Amadou Ba yëpp dañ ko jege. Ñi hostile yëpp dañ ko jege.
Mame Mbaye Niang.
Même dernièrement ñoom Thérèse ak ñoom Sira ak ñooñu ñëpp.
Ah.
Waaw, instant yi ci même clique gi la. Léegi naka lañ def ba tëjal lépp Amadou Ba? Léegi xam na ne Ah,
Ak kan lañ ko ubbilit? Buñ tëjee yëpp Amadou Ba. Kan lañ ko ubbil?
ubbil bul jon, ubbil bul jon, ubbil bul jon, parce que alternative bi loolu la.
Ah, buñ jon.
S'ils ne peuvent pas avoir le report, parce que président Macky Sall àndul ak ñoom à 100%. Àndul ak ñoom à 100%.
Mooy ci li ñu bëgg a def Amadou Ba soppi bi ah.
Ci ñoom li ñu bëgg a def Amadou Ba, président Macky Sall àndu ci à 100%. Mais nag bu ci àndul à 100% it, mu ngi leen di jox gain de cause plus à de.
Loo bëgg a wax ni ci lii ñi koy xeex dañu maanaam moom il est minoritaire ci ñi bëgg Amadou Ba poussé ne moom àndu ci.
Waaw. Moom non, moom bu ci àndoon peut-être affront bi dina gën a, mais ñemewul Amadou Ba, Amadou Ba ñemewu ko.
Ah.
Ah, loolu moom li nga wax nii foo ko teg?
Waaw, xam nga fa laa ko teg. Déjà bi coow li gën a bëri, moom moo njëkk a ne nañu report ndax même pas 3 jours mu dellu renouveler sa confiance à ki nga xamante ne moo waral report bi. Loolu yenn na maanaam moom moo taxaw ne dañuy report parce que dañoo jiiñ ay corruption. Ci suba si wala ginnaaw suba si, ki ñu jiiñ corruption moom mu ne renouveler na ko confiance am. Lan moo tax effacé wu ko? Quelques jours après mu effacé ko en tant que premier ministre.
Teg ne ko demal nga liggéey.
Day hésité, ñemewul waa ji.
Ubbi campagne ba.
Parce que aussi am na ci benn xeetu pression internationale boo xamante ne xam na ne am nii muy jéem a jàkkaarlool moo ko waral.
Ah, am ay loxoom gudd na noonu ba yegg ci bitim réew, am ñu ko ci jàppale.
Bu baax. Nee naa la kenn bu ko kenn xeeb.
Ah.
Bu ko kenn xeeb ndawul. Waa ji xam na ne ka muy jàkkaarlool ndawul, moo tax moom it ñemewu ko. Ñoom ñaar ñemente wuñ. Xeex boo xamante ne da ngeen di léewtoo, ku nekk jël 2 mètres. Loolu la demee. Parce que am tamit xam na ne affronter Macky Sall mën na koo anéantir. Moom it xam na ne affronter Amadou Ba mën na koo anéantir. Ku ci nekk dafay jël par personne interposée. Boo xoolee ñi ànd ak Amadou Ba ñoo génn kaas, mais Amadou Ba ci boppam waxul. Birima Ndiaye génn na xëgg fëgg fi dënn, yëngal fi jëpp. Omar Sow Yeumbeul Sud gis naa ko keroog mu xaacu.
Waaw, moom it waaw mu xaaju de damay wax de.
Mais ba léegi am nee na tekk. Macky Sall it ña jàkka ñoo wër première dame ba ñooy wax, waaye ñoom ñaar ñëpp kenn ngaangul.
Et puis li tax nga li nga wax nii, boo fàttali ko barki Dembo Ndiaye ci je pense conseil des ministres bu mujj bu Amadou Ba, mais fii lañ ko jàngat ci digg penc.
Waaw.
Wax yu baax yi Amadou Ba wax ci Macky ak Macky yamu ko delloo yu baax yi
Wax yu baax yeeg Macky wax ku ci nekk say ñooñ di xeex. Loolu ça veut dire que ñii ñaar ñii ñooy xeex te ñemente wuñ.
xew de.
Donc ils mènent des combats par procuration, parce que ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk xam na ne sa morom yor na caay-caay goo xamante ne mën na la doote loxoom du la laal.
Oui.
Donc maintenant c'est la campagne de Amadou Ba qui sont en train de saboter carrément.
Oui, bu ñu waxee ni peut-être mën nañ génn ci décision boo xam te ne président Macky Sall dina wax ni léegi définitivement Amadou Ba mooy candidat am te dina ko accompagner ci campagne bi, li des ci campagne bi. Su ñu demee ba wax loolu lan la? Da nga njort ni kon li profond ci seen biir mujj nañ juboo am ca dalal na xel yi wala?
Est-ce que non, si mën na ne. Non, juboo amu ci, juboo amu ci. Macky bu defee loolu ñàkk pexe la.
Waaw, jubóo moom amu ci. Le mal est profond.
Te mal bi, bu dee jàpp nga ni du mbirum soupçon yi PDS di wax ak barki Dembo Ndiaye.
Non, mais non, mais non.
Lan la réellement? Ndax duñ ñu wax lan la ko
Nee naa la problème bi du tey. Problème mu Ousmane Sonko ak APR moo taxoon bii feeñul, mais ñoom mosuñ bëgg Amadou Ba. Te ku ku nekk xam na ne APR mooy parti bi gën ñi, maanaam ñi gën iñaan ci réew mi, ñi gën soxor ci réew mi, moom parti boobu la.
Oui, je veux dire, waxuma ñee. Mais waxuma.
Donc kon non, dañoo soxor.
Mooy Man li ma wax Mooy malgré loolu yëpp.
Dañoo soxor. Dañoo iñaan. Waaw.
Pourtant président Macky Sall mu ngi am ci moom confiance di ko teg ci yenn.
Déggoo.
Ci yenn station.
Waaw, station boobu d'abord, primature bi, n'eût été la sortie de Mimi Touré et il ne serait pas premier ministre. Waaw, parce que hémorragie Mimi Touré bi, boo ci boole woon beneen hémorragie Amadou Ba, la APR s'écroule. Donc c'était obligé mu def ko premier ministre. Bi muy tabb candidat yi, il n'avait pas le choix. Nee naa la tout le Benno Bokk Yaakaar était Amadou Ba. Moom ak APR kese, xam nga mënuñ choisir. Donc kon il était obligé, Amadou Ba était le choix qui s'imposait à lui. Mais il l'a dit. Choix bi du doon choix wu cœur. Kon kay Amadou Ba n'est pas dans le cœur. Mais même s'il n'est pas dans le cœur, il a été imposé par d'autres yoo xamante ne ñoom ñoo taxaw waa APR. Gis nga leen fi Macky Sall au cœur.
Waaw, dans les veines.
Kan?
Waaw, veines yi.
Kañ la Amadou Ba di dugg ci seeni veines? Amul, bëgguñu ko. Te ñàkk koo bëgg boobu noonu du tey. Boo xoolee même.
Ñoom pendant la campagne dañuy gis man ñi ma ciy topp ci seen statut, ay président Macky Sall la ñuy kañ, moom la ñuy def photo.
Am na ci ku ma gis démb sax. Moom Ministre la, waaye dama ko buñ jonn laa ko gis mu def buñ jonn.
Waaw, te ñu ci campagne bi ah.
Après daa mel ni daa supprimer waat statut bi. Mais bon, ñi nga xamante ne tey jii nii ñoom ñoo nekk ci frange boobu noonu, ànduñu ak Amadou Ba, il trouve en Boun Dionne peut-être une alternative. Mais xoolal entourage u Amadou Ba rek, est-ce que directoire campagne ba mu choisiroon booba, anañu?
Justement.
Vas-y, approcher Amadou Ba.
Pourtant Directoire de campagne boobu, boo demee ci commission stratégie xaw ma ay lan, président Macky Sall mu ngi fa.
Ah waaw.
Moustapha Niasse ko.
Ana ñu ñooñu?
Ba ci Abdoulaye Daouda Diallo.
Maa ngi lay wax statut Boun Dionne.
Hein?
Est-ce que du moom ci statut Boun Dionne? Est-ce que du moom? Je sais pas. Mais léegi xoolal entourage Amadou Ba.
Abdoulaye Daouda Diallo.
Xoolal entourage Amadou Ba.
Boun Dionne le statut.
Entourage Amadou Ba, ay Jalika Ba nga fay gis. Ay Birima Ndiaye nga fay gis. Ay Mamadou Ibra Kane. Ay Omar Sow. C'est-à-dire ce n'est même pas, bon, à part Omar Sow, ce n'est même pas l'APR dëgg dëgg loolu. Birima Ndiaye, c'est le Parti socialiste. Jalika Ba, bon, voilà, ce n'est pas l'APR. Donc c'était un membre fondateur de PASTEF.
Pastef.
Maintenant proche de Amadou Ba. Doura Baldé. Pape Malick Ndour. Bu weesoo loolu, gisatoo kenn.
Xanaa ñoom Lat Diop.
Waaw.
Ñooñu da nga koy boolewaale ci ñi nga xam
Moo tax ñu tëbal leen la. Léegi tëbal gi ñu leen tëbal ci gouvernement bi.
Hein?
Doudou Ka.
Doudou Ka.
Tëb na.
Yeah.
Day tëb. Te fi nga xamee ne Amadou Ba tamit garaaw na, mooy ñi mu tëbal noonu, foog na ñooñu ay proche Amadou Ba rek. Ay proche Amadou Ba ñu ngi ci biir gouvernement bi, gën fa ñuq fees fa dell, te moom comprendre loolu.
Feeñaluñu seen bopp.
Feer duñ ko feeñal. Moo tax ma ne la am dafa doy waar.
Dafa am, mais Aram finalement.
C'est un lobbyiste. Loolu bëgg a wax.
Yeah, Mais C'est un peu ça.
Justement. Mais léegi bu ñu génnee léegi mu confirmer Amadou Ba ne day ànd ak moom campagne léegi ci fan yi des nii moom.
Postman ci fi ñu toll nii, kii mi ngi wax ñaata jour a ci des.
Billaay.
Waaw.
Tey la lan 13.
Loolu Est-ce que mën nañu toll ci jamono ji
Te ña fa nga jaaroon wax Amadou Ba war fa jaaraat naan.
Waaw, na waaw.
Nga bëgg a doxal de telle sorte que nga change leen.
Léegi buñ jot
Xam nga dafa am loo xamante ne nii ci digg pe ñu ngi ko doon Pa Moussa di liste conseil constitutionnel bi, candidat yi 19 bi.
19
Du changé. Comme du changé, Amadou nga ànd ak moom, nga ñàkk ànd ak moom, candidat la.
Ah, leer na de.
Xam nga donc yow su fekkee ne boobaak léegi li nga xamante ne moo ci des bëreetul. Et puis on montre une image vraiment assez disons écornée de l'APR.
Mooy.
Ñu nekk ci biir benn coalition boo xamante ne président Macky Sall réussir na depuis bu mu fi toogee boole leen ñu doon benn. Yow nga bëgg a dem bay waaj a jeexal say ñoñ ñi nga xamante ne yow mi taxaw initier loolu, yaa leen àndal, ñëpp bëgg a normal ci groupe bi, ba yow ñi nga àndal sa njaboot rek ñoo bëgg a yàq xew mi.
Ñoom nga àndaloon.
Xam nga aussi dem bàyyi fi Benno Bokk Yaakaar, loolu itam ci liggéeyam la war a bokk, ci legam la war a nekk.
La war a bokk.
Pas di dem bàyyi fi appareil boo xamante ne nii wala une coalition qui a survécu durant toutes ces années, mu war a tas ndax lan kenn lañ tànn pour ay ego yoo xamante ne des gens de l'APR lañ ci gis. Alliés yi waxuñu. Donc loolu noonu soo ko bëggee toog ba jamono ji li Pa Moussa naan crise politique. Problème bu am ci biir benn formation politique, nga bëgg ko xëcc mu ñëw ci penc bi.
Yaatal.
Foofu la problème amee.
C'est-à-dire man su ma gisee lii, damay ne finalement est-ce que waa APR ñu ngi déggal président Macky Sall?
Justement, est-ce que président Macky Sall sax amati na
kilifteef boobu nga xamante ne nii moom lañ ko gisal depuis toutes ces années. Ñu toll ba muy dem, est-ce que kilifteef googu noonu ñu ngi ko koy nangul? Parce que avant daanoo woon gis yenn yi am nga gis leen ñu taxaw à visage découvert, en tout cas di sañ di def yenn sorties yi. Bu ñu demee ba ñeme ko taxaw ci ay tribune di wax te xam ni mu ngi leen di dégg, ndax da leen a yónni? Wala tout simplement c'est des gens yoo xamante ni ils sortent des rangs tout simplement parce que déggaluñ ko. Loolu tamit il faut nit yi bàyyi ci xel. Fii ñu toll, bu ñu nekkee ne dañuy doxal de telle sorte que ñoom ñooy perdant, parce que ça fait moins de temps de campagne pour seen candidat. De l'autre côté, opposition bi en tout cas gis nañ ci ñoo xamante ne ñu ngi mobiliser, ñu ngi dérouler, ñu ngi doxal. Comme ni ngay gisee tamit ñoo xam ni ñu ngi woon ci président de la République, te après ñu gis leen ñu génn continuer seen bopp, ne nekkatuñu ci lii, candidat lañu, ku mel ni Idrissa Seck.
Idrissa Seck.
Mame Boye Diao mi nga xamante ne ci ñi mer ngemb la bokk, Boun Abdallah Dionne, ainsi de suite. Ñooñu noonu tey boo leen gisee seen campagne, même bu dee ñu ngi doxal, timide na par rapport ak ni ngay gisee PUR, ni ngay gisee coalition Diomaye président. Donc moi j'ai envie de dire dafa am lu ñu xam te ñun xamuñu ko. Wala dafa am lu xew ba tax ñoom ñu
ñu ne tekk nii, waa dem ci ak.